Aussi ñi nga xam ne kon teew nañ fi seen réaction.
Voilà, soxna Zahra, lan ngay wax ci li nga xam ne nag moom mooy luñ fi indi ñun ñëpp, kaaw Azoura ak Ousseynou Kairé?
Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu mbokk internet yëpp, di nuyu mbokk patriotes yi, di wax ni maa ngi tudd Fatimata Zahra Wagué, nekk chargée de mission à la présidence, waaye nekk membre PASTEF. Tey nag dama fi ñëw en tant que membre PASTEF, jóge ba Tambacounda ñëw soutenir sunu frère, sunuy ñaari frère di Azoura ak Kairé. Xam ngeen ni Azoura moom baay bi ñoo ko bokk, ndax Ousmane Sonko jël nañu ñun ñaar, amaana na tànnuñu ci ñoo xamante ni amaana na gën nañ koo jege. Azoura ci góor mu gën koo jege, ci jigéen mu gën koo jege. En tant que leader koo xamante ni dalay bàyyi tout le temps ngay jaxasoo ak famille moom, loolu yombul. Kairé aussi ñëpp xam nañ suñu diggante ak moom, mu nekk mag si ñun. Tey nag ndogal dal seen kaw, comme ni ñu ko sunu son excellence waxee ni jub jubal jubanti bi place bu plat bu weex xatt la. Donc plat baa ngi nii, plat bu weex xatt la. Donc vraiment nekkul woon sunu yéene. En tout cas di jéggalu aussi ñëpp, di jéggaluwaat encore une fois, di xam ni erreur la, te xam ni Azoura kaso am na lu mu def ci moom, mooy xam nañu am na lu mu manqué bu baax a baax a baax a baax. Di ñuy ñaan Yàlla rek mu yem fi, te di ñaaxaat patriotes yi encore une fois nañu ànd ak dal. Fal nit taxul aussi nga koy wax nan lay jaar ak yaa ko fal, am confiance ci moom, da nga koy bàyyi mu doxal, bàyyi liggéeyam, ñu def ko ci yar ak teggin. Loolu la ñuy am lu ñu leen di wax rek, di leen sant, di leen gërëm.
D'accord, mu nekkoon Fatimata Zahra Wagué, nekk chargé de mission fële sa présidence de la République Bassirou Diomaye Faye. Mu ngi noonu. Voilà, donc ñu jël ba tey rek frère Azoura Fall, moom mi nga xam ne Paoskoto la nekk, ñu jël ko moom aussi mu ngi woon sa cybersécurité. Ñu ngi lay nuyu bu baax a baax.
Frère am Azoura fële ca Rebeuss ak moral bi, ndax keroog ñu ngi yoon ak moom, mooy premier jour bi ñu koy entendre cybersécurité. Lan nga mën a sànni ci kàddu avancé tuuti?
Bon, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu waa Sénégal yëpp, di nuyu aussi yéen presse bi, di nuyu aussi waa département Nioro, di nuyu waa commune Paoskoto, di nuyu Sénégal yëpp. Voilà, di wax rek man sama wax du si gudd, parce que nag xam nga comme li ñëpp constaté rek, loolu mooy dëgg. Dañoo nekk ci lii, li muy wane mooy rupture am na. Waaw, rupture totale am na. Tey yaakaar naa képp koo xam ne nii yaa ngi Sénégal, nekkoon fi 2021, 2022, 2023, di nga xam ne Sénégal boobu ak Sénégal bii ñu nekk tey ute na. Donc di leen xamal rek, di wax ne bon, Azoura message am lay jàllale peut-être. Démb on s'est parlé téléphone. Voilà, li ma wax mooy naa ko santal patriote yi, naa ko santal waa Sénégal. Nee na kontaan na trop, gis na taxawaay bi, mu ngi gis lépp, moo ngi xam, mu ngi leen di wax ne dara du tax ba mu bàyyi Pastef. Pastef la bokk tey, Pastef la bokk suba, Pastef la bokk ginnaaw suba. Ousmane Sonko mooy papam te dara du dëñ. Te yaakaar naa démb lii le président du parti Pastef def, muy le suñu premier ministre Ousmane Sonko, mu nekk loo xam ne geste la boo xam ne dañ koy saluer. Muy seen militant nekk say jafe-jafe, nga déplacé wu ak ni ñu xamee agenda nu mu chargé wu, dem ba Rebeuss toog ak moom, waxtaan ak moom. Loolu mu nekk loo xam ne ñu ngi koy rafetlu bu baax. Donc di leen xamal rek ne Azoura mu ngi si jàmm. Lii lu waroon jaar si dundam la, ala kulli haal mënu doon ñàkk. Bu dee woon lii mën na nekkoon leneen lu gën a métti. Donc kaso nit moo fay dugg. Donc bu fa duggee ba pare dañuy gëm Yàlla, xam ne loolu lu waroon am si destin am la bokk. Donc deful dara loo xam ne tey yaakaar naa nit ñi am na loo xam ne bu ko demee du mel nii. Soutien bi mu am tey, ku nekk jàpp nañ la fi mais amoo ko. Donc ñu ngi koy ñaanal jàmm, di ñaanal aussi suñu frère, sama xarit Kairé, nga xam ne aussi vraiment tey gis nga li Yàlla def, ñoo àndoon dem Saloum, amoon fa fête, Yàlla def bon ñu ànd aussi ñibbisi ba tey li ko dal dal ko. Aussi ñu ngi koy ñaanal Yàlla mu génn situation yi nu mu gën a gaawee. Di xam rek ne kaso moom ku fa dugg di nga génn, te booy génn aussi na nga génn dignement. Te Azoura kaso gëm naa ne dina ko tëdd dignement, de même que Ousseynou Kairé. Donc ñu ngi leen di ñaanal Yàlla defal leen jàmm, defal leen salaam. Di gërëm aussi waa département Nioro, di gërëm aussi famille Azoura, ndax vraiment famille bi nekk Paos chaque minute ñu ngi woote, dañuy déplacé wu sax di ñëw, parce que la fois passée am na ñu déplacé woon jël oto ñëw pour soutenir ko.
Donc ñu ngi gis lépp, di ñaanal ñëpp jàmm, di wax ne appel yi ñu manqué yëpp ñu ngi gis. Mais en tout cas bon, kontaan nañ bu baax. Azoura mu ngi si jàmm, mu ngi leen di remercier encore une fois, mu ngi leen di remercier bu baax.
Naka la ñuy dundaatee encore une fois li nga xam ne nag moom mooy Azoura mi dellu Rebeuss?
Bon, xam nga neexul si xol, kenn bëggul ñu tëj sa mbokk, mais tamit ñun ay julli lañ, dañu gëm Yàlla. Bu dara ñëwee daanu suñ kaw aussi dañ koy accepter, xam ne lu waroon am la, am na. Étape la boo xam ne dafa bokk si dundam rek, bu jàllee après on passe à autre chose quoi. Ñu ñaanal Azou bu génnee rek mu nekk si jàmm. Di wax aussi sénégalais yi, bon, damay dégg des fois ñuy wax yenn propos yoo xam ne nii vraiment jàpp naa ne képp kuy nit waroo ko wax, parce que benn doomu aadama warul taxaw di traité beneen moroomu doomu aadama de voilà, yéen a ko gën a, yéen xam ngeen li may wax. Donc loolu ñu ngi koy ñaawlu bu baax, di ko fustiger, di leen wax ne Azoura ak lu mënta xew liggéeyal na Sénégal loo xam ne tey jàpp naa ne dañ ko war a wax jaaraama, mais waruñu nekk di ko dénigrer wala di yàq deram wala di ko traité de tous les noms. Voilà, mu nekk loo xam ne lu ñaaw la, maa ngi koy ñaawlu. Voilà, jërë ngeen jëf, kontaan nañ bu baax, merci beaucoup, jërë ngeen jëf. Ok, bon, Moustapha Kane la, Moustapha Kane.
Responsable ak Pastef bu
Commune Paoskoto. Ok.
D'accord, mu ngi noonu comme ni ngeen ko déggee rek, mbokk internet yi, ba tey ñi nga xam ne kon ñoom ñooy soutenir Azoura ba léegi rek, ñoom ñooy sànni ay kaddu si